Xoolal Pa Risque dafa ñëw, mooy bàyyi munaas dafa réew, moo taxit munaas dafa réew. Xoolal bi tak Amet nag, kenn demul mu des, ndaxte Amet, Amet, Amet moom dafay bol te yow ko ne woon mus bu watu ndel nga jox ko lu. Xoolal risque ku ko kaata nag, moom de ku ko kaata yenn ko bi rek, ku ko kaata layle la ay kaata fayu, kaata fayu, kaata fayu. Pa Risque te ku ko kaata yenn ko bi rek, kaata fayu.
Mais ma gis naa sa feuille devoir bi tay moom, gis naa ne yaa ngi góorgóorlu moom.
Waaw nag, il faut ma jàng, yow yaa ngi fay chaque fin du mois, ma jàng.
Waaw, nii la. Man xam nga ne man boo jàngee sama xarit ngay doon.
Man damay taxale rek, tubaab daa xawoon yomb nag paa.
Affaire noonu la rek. Man xam nga ne boo jàngee sama xarit ngay doon. Ah, noonu kese la.
Waaw, dinaa jàng ndax ñu gën a nekk ay xarit.
Mais waxuma loolu. Yaa ngi fàttali seen sortie bi, lu tax ma waxoon la ma dem nga bañ?
Paa, loo fay def?
Dem soulager, xam nga man jantal paa laa.
Paa, nga war a dem soulager, boo waree soulager ngay dem si jumaa ji soulager, toog jàpp julli, tëy sa kurus di wér dëkk. Waaye neewa ngay topp xale yu ndaw yi xam ne troisième âge ma, troisième âge bi nga ne danga leen toog te yow nga nekk paa. Ah paa, yow loolu moom dafa may rusloo franchement paa.
Loolu moo si ne.
Damaa sonn sama ay tëdd.
Ah, nga tëdd nii.
Damaa sonn.
Waa si kanam.
Waaw.
Yow baax na lekk tëdd.
Xoolal risque ku ko kaata nag, moom de ku ko kaata yenn ko bi rek, ku ko kaata layle la ay kaata fayu, kaata fayu, kaata fayu. Pa Risque te ku ko kaata yenn ko bi rek, kaata fayu.
Oui, c'est que danga may ñiiram tali moo yéeme. Oui.
Salaamaaleykum.
Waaw, kii mooy doomu xaram ki fukkul sama tubéy.
Xoolal Pa Risque dafa ñëw, mooy bàyyi munaas dafa réew, moo taxit munaas dafa réew. Xoolal bi tak Amet nag, kenn demul mu des.